Touré, Papis Touré, yal na gudd fan. Yal na ko Yàlla dimbale. Yal na ko Yàlla aar. Yal na moom xaalis su bëri. Mu koy tabaxal immeuble.
Maa ngi tudd Almami Gassama, dëkk fii Kande. Waaye Kande Alassane. Waaye Papis suñu booy la, Papis suñu booy la vraiment. Bi muy xale ba tey, voilà, on est ensemble ci lépp, ci lépp nag. Waaw, carrière, cursus am gis naa, fekkee naa scolaire am ba plan professionnel am ba côté politique. Ñu ngi fii, gis nañ ko, on le voit à l'œuvre jusqu'à présent. Kon li ñu nar a wax si moom, franchement, bëri na. Man daal yaakaar naa ne daal sport bu mu gën bëgg mooy su fekkee amoon na Ziguinchor, dina doon nekk champion, mooy sport automobile wala moto. Il aime trop les grosses voitures, bëgg na trop ay moto yu mag. Football, woy, c'est le président de l'ASC Walidane. Lu mu def nag ASC bi nag, quartier bi nag, vraiment bëri na, surtout côté sport bi, ASC bi. Parce que fédéré na mag yi ak ndaw ñi ak paa yi, ñëpp a jóg ensemble jàppale ko, gis lu mu bëgg a def si ASC bi, gis pas-pasam vraiment, mu am mouvement d'ensemble. Te moom vraiment il fait partie des gens, des gosses yoo xam ne daal ils ont réussi à le faire, jógal ñëpp, mettre tout le monde autour de l'ASC. Ba tey résultat ñu am tey, macha Allah. Il fait partie des jeunes présidents de l'ASC boo xam ne tey trophée yu ñu am, bu ñu amee benn, moom teg na si ñaar ba ñett ba ñeent en 3 ans. Vraiment lu ñu si am si trophée moom, macha Allah. Certes, lu ñuy wax si homme public mooy woneewul, c'est pas son fort. Certes, c'est pas son fort, mu ngi si politique, mais wone bi c'est pas son fort. Mais comme ni ñu ko waxee, les bienfaits n'est jamais perdu. Nit ñi ñoo lay fay, te ku lay fay foo ko foogul fa lañ fayee. Moom loolu moo ko dab, nit ñi ñoo ko téye, ñu toj ko ci kaw sans même le demander, parce que lu muy def la, du si social, du si sport, ci lépp nag. Mu ne amul usine pour ma dimbali ay jeunes, mais il a fait quelque part, def na ay créé na ay affaires yu ndaw, ay booy ñu ngi fa di liggéey, bugg ko wax ay jeunes quartier bi ñoo xam ne jëlee na leen feneen, indi leen ñuy liggéey, parce que lan la mu gis leen si lu ñu nekk, moo xam ne daal ñii mun naa leen dimbale, il l'a fait.
Man maa ngi tudd Almami Vieux Diété, mais ñii di ma xamee tuur Joe Perkins quoi. Fii laa dëkk Kandé. Bon, man li ma mën a wax si Papis Touré bëri na trop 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 trop. Parce que Papis, lu mu def si œuvre yu baax ba fii, kenn xamul lu mu toll. Papis loxoom mi ngi si jàkka yi, Papis loxoom mi ngi si nawetaan bi, mi ngi si kër yi, mi ngi fépp. Waaw, Papis lu mu def si lu baax ba fii, buñ ko naree lim du jeex. Waaw, loolu xam naa ko si moom. Parce que man en personne, bon, amoon nañu benn kii bu ñuy defar fii si suñ jumaa bi quoi, morgue. Papis nag bëggul feeñ ci ay mbirom comme ni mu la ko expliqué, mais keroog bu muy def daf ma woo ne ma: "Ah, am na loo xamante ne yónnee naa ko si jumaa bi, bugg naa nga fekkee loolu." Ma dem foofu, bi ma yeggee laaj paa yi, paa yi ñu ne ma si Papis Touré am na lu mu fi yónnee, mu nekk 2 tonnes ciment ak chargement suuf. Dama ko seede. Papis seede naa tamit benn parrainage bu mu def si Saint-Moal daan. Keroog sax dañoo am problème parrain. Maître bi, enseignant bi moo ñëw ba si man ne ma: "Ñun dañoo am problème parrain." Ma ne ko: "Tëddal nga nelaw parce que day mot." Mu ne ma: "Non Joe, mënuma gëm loolu." Ma ne ko: "Si, dina mot ak Papis Touré." Yàlla bu dara taxul, ma woo Papis. Papis ne ma: "Maa ngi ni baaneeto di raar sama oto, ñëwul." Ma ñëw exposé ko problème bi, ne ko kii sama gaayan la, professeur la si Saint-Moal daan, Danfa la tudd, monsieur Danfa, ñii di ko woowee Ataya. Te bu suivre émission bi dina xam ne Joe bii lu mu wax dëgg la. Comprendre nga? Ñu dem foofu, bu ñu eggee ñu exposé problème bi. Ma ne Papis nag: "Yaa ceci et cela, ren CEM bi dafa am problème parrain." Mu ne ma: "Non, je gère, amul benn problème." Nii la wooyee Big Zé Jalikunda suñu kanam sax, ne ko: "Big Zé, foo nekk?" Big Zé ne ko: "Maa ngi Dakar." Mu ne ko: "Ah, ñun naan dafa am benn événement bu ñu ma gars yi kii fii pour ma nekk seen parrain, te bëgg naa nga defaral booy bi, booy benn affaire bu pata." Big Zé ne ko: "Man nag dinaa ñëw léegi ndax yow, je suis trop chargé nag, maay Dakar, mais dinaa ñëw ndax yow bés programme bi." Te def na ko. Papis vainqueur vaincu, créé na fi tournoi bu neex. Waaw, parrainé affaire yi, jox leen ay raam, jox leen gros moyens yi bëre. Vainqueur vaincu, ku ne jox na la enveloppe de surprise. Mu jëlal leen Aline Sitoé yi sur terrain de foot pour seen match yi, mu jël terrain basket aussi pour seen événement yi ak Big Zé Jalikunda.
Am na yeneen ak yeneen, moo tax ma ne la bu ñu naree lim du jeex quoi. Bon, man lu ma koy conseiller mooy à chaque fois dama koy wax loolu aussi quoi. Ma ne ko nag yaa ngi si lancé bu baax, parce que xaalisam fu mu koy dugal fu wóor la. Xam nga kuy jàppale sa morom jaam, kooku kenn amul fayam quoi. Te genre am aussi dafa rare si jàppale. Mais comme li grand bi témoigné tout à l'heure, parce que Papis mosul bëgg a jox nit dara sax ba nit ñi sib. Xanaa yow nit ki yow yaay dem wax nit ñi diw moom ma may lii.
Ronald Mathieu Koyunga, fii laa jóge, Kandi Alassane. Dakar laa nekkoon, Kër Massar. Papis Touré waaw, jox na ma lépp, jox na ma liggéey valeur de 3 millions. Jënd na ma ay matériel parce que man maa ko proposé loolu. Ma ne ko dama bëgg a business. Mu jënd ma planche été tirant, créé ma fi poulailler valeur de 400 000. Fekk ne ça fait 3 millions 400. Waaw, bu mu ko xamee ba léegi may sant borom quoi, ñeexuma kenn nag. Waaw, lu ma soxla daf may koy defaral. Man aw ma fayam. Waaw, tey Ziguinchor su ma dóoree su ma dënn ngir moom moo tax. Waaw, fu ma romb, fu ñu ma joy ci rek damay ne Papis moo ko liggéey. Parce que man moom laay bakkuwee, dam koy wax chaque jour, fu muy dee fu lay dee. Du question ni da nga jàkkaarloo man, du question na fi toog wala keneen ak keneen. Soo ma oon 4 heures du matin sax dinaa la témoigner si lu mu mel quoi. Parce que man du ma la nëbba de, bu ma xamee suma bopp ba léegi, suma ticket avion def na léegi 6 ans mi ngi ma koy denc, maa ngi koy denc. Xaw ma Yàlla kañ, xaw ma Yàlla kañ la ma may doom. Waaw, Air Sénégal International moo ma dugal avion. Musuma rêvé loolu. Parce que te bu may dugal vol nag, dama toog benn ngoon nii ñuy waxtaan, ma ne ko dama bëgg a dem Dakar quoi, dama am soxla foofu. Yaa ngi dégg? Mu ne ma kaay, mu ne ma waxuma dara, fekkee xam na suma tuur, laaj ma suma quarante, xam na suma tuur yëpp. Mu dem jënd kii, ñuy dem. Ma ne ko waaw, yow lu ñu demee ne? Mu ne ma non, am na lu may dem déposer fii ba aéroport. Mu ne ma wàccal, mu wàcc, mu ne ma dugal ci biir. Xam nga rek du mu la nëbba sax juróom lu gën ci man, Yàlla moo xam lu. Waaw, te bu ma duggee woon ma yëpp affaire yi, mu takkal ma ceinture, ma toog quoi. Mu ne ko Papis nga dem vol avion Air Sénégal, ñoom Sirou Sané juróom, maa ngi toogoon à côté Sirou Sané juróom lu ma kontaan quoi. Ma ne nii fierté la toog ak ñoom Sirou Sané, moom mu sol cara, mu ñëpp di sol ay souliers. Ma ne ko Papis li yabaate la. Mu ne ma dama tal loolu ak cara la demee Dakar Ziguinchor di nekkal ma foofu. Ma ne lii daw na yaram. Ticket bi su ma amoon li laa fi doon fekk naa la ko woon. Du ma koy fooyee sax, dama leen di koy wax chaque jour. Te xam nga rek di koy ñaanal ay bi ñun dañuy bakkuwee loolu moom, dëgg Yàlla dañuy bakkuwee quoi. Waaw, du mu la ko nëbb sax, kontaan ci moom sax. Jeunesse bi sax du nawetaan, après nawetaan sax day am lu nekk. Façon diplôme bu nekk indi na ko fii, façon diplôme bu nekk woon nañu ko. Waaw, te suma benn ñu ngi amoon benn cas, ñu ngi amoon benn problème fii, amoon jour jafe-jafe, amoon suñu benn yaakaar ñu ko ne Char Nzale moom sax démb rek mu ngi doon témoigner. Mu ne ma doole musa duñ président Walidane doon ko musa am boo leen bu bàyyee. Ma ne ko car macha Allah cat, ma ne ko Yàlla bu ñu tuddee rek Yàlla moo ñu wàccee kii. Te am na ñu xam ne da ngeen ne tey Walidane lay joué rek, dañuy daw si ngir président bi jëla ñu vol aller retour, jëla booy bi vol, booy bi gëmee ko. Di lay ñaanal nag moom chaque jour que jëfee ah. Man maa ngi sant. Waaw, nit ki moom da ngay waxti dee. Man bu suma papa gaañoo, suma yaay gaañoo, mais man bu mu ko xamee ba léegi dama ko ne yow mot nga ma bàyyi, mot nga ma ndey. Du ma la ko nëbb nag, su du ma ko ñaan daf may koy may. Waaw, su ma yore téléphone bu baax moo ma ko may. Nit ki da ngay wax lu nekk ci moom quoi. Man du may nëbbatu. Tey moo ma tax moo xam Seydou Sané, su ma ko doon bippé daf may oo. Tey moom ma dugal kër Seydou Sané, moom ma dugal fu nekk. Ñoom Benoît Sam moo tax papi ma xam ne tey connaissance ma mairie du may rang léegi. Su ma demee rek booy Papis lañ ma wax. Waaw, tey di koy ñaanal nag lépp lu mu bëgg mu wax moo xam nag. Tey di remercier suma grand yi ñoom Dia. Waaw, su ma jaaxlee su ma ko dëggul demee oo Dia, ñoom Joy Perkis bu ma fi amoon naxaar, suma yaay, suma maam bu mu gaañu moo si taxaw ak yeneen yeneen dëj yu ma am yëpp. Dama ko ne Papis jooy ne ma non, xaaral ma bippe ko même pas une minute mu def kii affaire bu graaw. Loolu tax Ziguinchor Kandé su ma doxee rek dañu ne Papis, ma ne la waaw, moom laa am, mooy suma mbër. Waaw, mooy suma.